Waaw, gis ngeen ko nii, place publique bu Diofior baa nekk nii. Ah, gars yi defaroon nañ baas yi ba pare, gis ngeen. Waaw, mais dañ koo mujjee wàccee nii parce que lamb ji amul, lamb ji amul. Gis nga waa ji nii, gis nga gaa ngi wàcce baas yi. Ah oui, mu nekk la nga xamante ne gars yi am nañ déception, mais nag xëy na l'homme propose, Dieu dispose. Ah oui. Ok, asalaamaaleykum mbokki Diofior, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki internetu Lamyn TV. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Comme Diofior lañ nekk, di ñu nuyu waa Diofior yëpp. Waaw, bu ñu limee rek dañuy juum. Donc ñu ngi taxaw ak kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo organisé woon lamb tey ji. Waaw, gars yi yëpp ñëw, mbër yaa ngi si dëkk bi, amateur yaa ngi si dëkk bi, ñëpp ñëw ba fii nii. Ñu ne lamb ji amatul, te nettali gën naa neexee si lamiñu borom. Donc ñu bëggoon a xam ñi nga xamante ne ñoom ñooy promoteur, ñu wax ñu lamb ji lan moo tax au juste ba lamb ji gars yi ne du am, gars yi tere lamb ji tëgg. Donc dañ koy laaj turam, après ñëw ci question bi. Grand, tur bi naka la?
Tur bi Ousmane la, Ousmane Niang, dëkk Diofior, yaroo fi. Lii c'est avant tout d'abord maa ngi nuyu waa Diofior yëpp. Di premièrement di nuyu sama koñ. Mënuma def dara lu dul sant leen, mënuma dara lu dul sant leen, ndax vraiment du man kese. Vraiment gis naa ni dëkkandoo bi jëriñ moom.
Ok, gis nga li dëkkandoo ji jëriñ moromam. Gars yi jàpp nañ si baas yi sànq aussi, jeune koñ bi yëpp lañ gis ñuy wàcce baas yi. Donc lamb ji dañoo bëggoon xam yow kese yaa ko organisé wala association ngeen def wala nu mu demee noonu au juste?
Lamb ji du benn kii la rek, association bu ndaw la, association boo ngi tudd Ànd Nanoor. Waaw, moom la association.
Donc waa Ànd Nanoor ñoo yow tey yaay doon seen porte parole parce que yow leen taxawal, parce que yaakaar naa yow aussi yow yaa dëkk Diofior, affaire yi yow yaa ko géré depuis le début ba tey, muy Ousmane Niana. Léegi Ousmane, lamb ji ñu ñëw ba fii nii ba au dernier moment ñu ne lamb ji dootul am. Loolu ñu bëggoon ay leeral parce que tey day metti nit ñi ñàkk a xam lu tax lamb ji amul au juste. Donc ñu bëggoon xam comme yow yaa organisé wala yéen a organisé lamb ji, yow nga jiitu si, ñu bëggoon nga expliquer ñu lu tax lamb ji amul.
Li tax lamb ji amul, ñun def nañ suñu wareef. Bi ñu jàppee ne dañoo war a organiser lamb, dañoo dem ci maire. Maire nee ñu dem leen CNG bu ñu defal leen kayit. Ñu dem CNG, CNG defal ñu kayit, ñu def li ñu war ci ñoom, maanaam ñu finaliser ak ñoom. Bi ñu finaliser ak ñoom, ñu ne dem leen mairie, dem la demaat leen mairie. Ñu dem mairie, mairie gis ni waa CNG validé nañu, ñu defal ñu benn kayit, ñu validé ak ñoom. Troisième mooy kayit yooyu yëpp dafa war a dem préfet. Après bu ñu defee loolu ba pare, maire dafa ne jël leen papier yi yóbbu ko préfet bi nekk Fatick. Ci lañu man mii maa ko yóbbu le mercredi passé. Mu def foofu mercredi, jeudi, vendredi ba tey jii. Ñun itam li ñu waroon yëpp def nañ ko. Bu tey jii la ñuy dégg ne préfet jotagul kayit bu finalisé ne mu ngeen tëgg làmb. Loolu daal moo yàq làmb.
Donc comme ni nga ko waxee, bind ngeen seen demande d'autorisation, yóbbu ko ci mairie bi, waa mairie yóbbal leen ci CLG bi, comme ni ñu ko waxee, ñi nga xamante ne ñoom ñoo représenté CNG fii ci Diofior. Ñooñu approuvé, jox defal leen seen signature. Ngeen dellu mairie, ñooñu defal leen seen signature ba mu des ci préfet, au niveau de la préfecture à kii nu mu tudd à Fatick. Comme ni ñu koy waxee, ñu préciser loolu. Diofior dafa nekk commune ba nga xamante ne commune bu yàgg la, di commune rurale, commune urbaine la. Donc ñoom dépendre ñu ci sous préfecture Fimela, mais dañuy bu ñu defee li ñuy def au niveau de la commune, dañuy dem fi Fatick ci préfet. Donc yéen bi ngeen demee ci préfet, kayit bi kan ngeen ko jox wala nu mu fa demee ba préfet jotu ci?
Non, préfet jot na ci, jot na ci, ndax avant ñu koy yóbbu, maire ki ñu defal kayit bi, mairie Diofior, avant ñuy déplacé da koo woo, mu ne ko carrément jotaguma kayit, mais nañ ko yóbbu déposé ko foofu. Xam nga ne loolu leer na. Ma déplacé fii dem yóbbu ko. Bi ma demee foofu, secrétaire préfet bi laa fa fekk. Mu ne ma préfet nekku fi, mais xaaral ma woo ko ne kayit bi indi ngeen ko. Secrétaire bi woo ko, Mu ne ko na ko fi bàyyi ñu xool. Ci xool boobu la moo ñu jural lii tey.
Ñu xool di xool ba dernier moment ngeen takk seen i bâche.
Def suñu lépp.
Def seen lépp.
Ñu ne ñu mënu leen tëgg ndax jotaguñu autorisation.
Donc noonu la demee, ay problème administratif la moo tax lamb ji amul. Léegi yow personnellement wala au nom de l'association bi nga xamante ne ñoom ñoo bëggoon tëgg lamb ji, ban sentiment nga am instant bi nga toll nii?
Man sentiment bi ma am, xanaa santaat suñu borom, ndax organiser nit ñi ñëw yombul. To dem nañ ba organiser boo gis ay nit di arrivé nii. Kon lan moo ñu war? Ñu sant Yàlla to préparé waat pour bégalaat waa koñ bi, ndax taxawaay biñ ci taxaw, gis nga kër gi lamb ji amul, mais gis nga nu mu mel ak ñi ñëw di ñibbi. Kon xam nga ne métti na, mais nag lépp si suñu loxo Yàlla la nekk.
Donc waa ngi wax bëggalaat waa koñ, mais dama koy gën a yaatal: bëggalaat waa koñ bi, bëggalaat waa Diofior, bëggalaat waa arrondissement Fimela, région de Fatick, bëggal waa Sénégal, parce que ñëppay dund lamb, bëggal waa diaspora bi, suñu mbokku sénégalais yi nekk extérieur, parce que gars yi dañuy toog tey seen téléphone wala seen ordinateur di kar li nga xamante ne moom mooy lamb ji ci Lamyn TV wala ci yeneen site yi. Donc mu nekk la nga xamante ne tey gars yi, booy ñëpp ay sentiment de déception la ñëpp am. Mais léegi loo mun a wax lamb ji, yéen a ngi koy préparé waat fii ak ñaata fan? Dañuy organiser mu demee nii te ñoom ñu découragé ne affaire yi arrêté nañ, mais affaire yi tey tere nañoo lamb ji tëgg tey, mais gars yi gis nga ci vite fait bi noonu programme yi waat nañ organiser lamb ji ci beneen jour. Muy wane ne rek gars yi bëgg nañ lamb te soxla nañ bëre daal, maanaam si kii bi ñun ñëpp ñoo ko soxla. Donc ñu lay wax lan mooy sa mot de la fin?
Mooy ñi nekk ci kaw nañu jàppale jeunesse bi. Jeunesse bi mooy dëkk bi, mooy dëkk bi. Comme jeunesse bi mënuñoo dem tant que jeune tant mënuñoo dem sans jeunesse bi. Kon nañu yolomaat seen affaire, xoolaat affaire bi bu baax, jàppale ñu jeunes yi, xam ne ndaw yi réew mi la, te réew mi rek moo leen ñor. Ñu lii yëpp mënoon nañ jël suñu xaalis defee ko leneen, loolu yëpp defuñu ko ngir uniquement jàppale dëkk bi, jàppale jeunesse bi, ndax ñi fiy ñëw, jaaykatu caaf baa ngi fa, keneen ak keneen moo ngi fa. Lamb daal lu muy dundal moo bëri. Kon bu demee nii, lamb du caaxaan, lii jàppale réew mi la. Kon nañu gën a jàppale waat, jàppale jeunes yi, xam ne jeunes yi bëgg nañ liggéey, bëgg nañ jàppale réew mi ci tànk yooyu.
Donc message bi leer na. Li mu bëgg a wax mooy ñu nekk ci kaw nañ jàppale ñu nekk ci suuf, autorités yi nañ gën a yolomal affaire yi, parce que li ñoom ay jeunes lañu. Te lamb ku ko organiser tey, yaa ngi organiser la nga xamante ne ñëpp a ciy gis seen bopp. Comme ni ñu koy waxee à chaque fois, lamb facteur de développement la, parce que ñi fay ñëw bëri nañ. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteur principal yi, ñuy mbër yi, toog nañ un an bëriwuñ, ñu dem ba gars yi commencé waat ne dañuy organiser. Bu ñu leen di gàllankoor, mën nañoo décourager ñoom promoteurs yi, te su boobaa du baax si mbër yi, du baax si amateurs yi, du baax si ñi nga xamante ne dañuy kii, parce que lamb ñi si am bëri nañ.
Waaw, ñi ci
Kiy jaay caaf, kiy jaay ndox, kiy defar tiset wala Lacoste, ki am ay chaise di ko louer, ki am ay banc traversé di ko louer, ki am ay bâche am di ko louer, yeneen ak yeneen. Borom oto yi, ñin ñi jóge fee di ñëw di paas yi, dañuy fay xaalis. Donc lamb facteur de développement la. Ñuy ñaanaat rek gars yi nañu jàppale jeunes yi, jàppale ñi nga xamante ne ñoo organiser lamb yi, affaire yi gën a oyof pour lamb yi di am ni ko gars yi bëggee. Ñu ngi koy jaajëfal di ko gërëm bu baax a baax.
Di leen remercier, di leen ñaanal seen liggéey yal na dem ca kanam a kanam, dem ba doon ay télé ak ay rajo, ngeen di gis seen bopp bu baax a baax. Vraiment yéen itam amuñu seen fay, ndax mu neen ngeen ñëw ba fii ne amul rek ngeen bàyyi seen liggéey delluwaat. Mais bien vrai lamb ji amul, mais vraiment amour bi moo ngi fi, yëg-yëg baa ngi fi, te lépp yéen la, ndax lii yëpp mënoon na ci ñàkk. Kon yéen ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax, di leen ñaanal itam encore une fois di ngeen gis seen kii bi nii, yal na leen ko Yàlla defal, ngeen dund ci ba mu yaatu yaatu. Vraiment kontaan nañ trop trop trop. En plus di ñaanal waa koñ bi, Gis naa seen taxawaay.
Waaw. Waaw.
Lamb ji amul, mais mel na ni man dund naa ko. Pour man lamb ji am na.
Parce que ñëpp jàpp nañ ci.
Ñax ñëpp jàpp nañ ci.
Ñëpp ñëw nañ itam en masse bokk ak ñun métit bi, naqarlu ko trop, mais lépp nag ñu delluwaat rek tegaat ko ci loxo borom bi, xam ne bëggoon nañ ko, mais peut-être dafa jotagul, lu jot rek yomb. Ma leen di sant.
Waaw, ba tey ñu ngi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy promoteur lamb ji. Waaw, ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser lamb ji, association And Nanoor, comme ni ko grand Ousmane waxee léegi. Kii mooy Coly, kii sama grand la, waa Ndiédieng la. Grand bi moom laa jot a xam. Tur bi naka la? Sangul. Ah, Sangul naka? Sangul bopp. Waaw, Sangul jegesil nii sama grand. Waaw, léegi ngeen organiser lamb ji, ñu dem ba au dernier moment lamb ji doon la nga xamante ne dafa mujjul am, parce que dañoo wax ne ay kii nu mu tuddati, ay problème administratif moo tax lamb ji amul. Léegi ma commencé ci Coly, avant tout dama lay nuyu di la ziar.
Yàlla ngulo ko la
Nan ngeen ko dundee?
Ah, vraiment Lamine, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ndigalira, ndigalira na lay.
Déplacement bi ak dérangement bi yëpp. Ah, ñun nag.
Xoolal caméra bi.
Waaw, ñun nag bu ñëwoon ko woon nii, mais xam nga doomu aadama kii daal la mun jéem rek la mun, mais Yàlla ak dogalam, xëy na Yàlla lii la ci namoon. Muy jégalu waa aduna bi yëpp, du ma wax ne waa Sénégal yëpp, ñun waa aduna bi yëpp ñu ngi leen di jégal bu baax a baax a baax. Buñ ko sanoon lamb bi teg, mais Yàlla di la dogale, mënuñu ci dara. Waaw, mais nag bàyyiñu, ñu ngi programme waat dimanche bii di ñëw, le 28 ak le 29.
Dimanche ak lundi.
Dimanche ak lundi lañ ko bëgg a yóbbu, muy le 28 ak le 29. Incha Allah dina ngeen gis lu ngeen xamante ne moom ngeen namoon te loolu ngeen bëggoon, bégal seen xol yi.
Voilà.
Bu baax a baax.
Donc grand Coly, ñu ngi lay jaajëfal. Comme ni mu ko waxee rek, lamb ji, comme ni ma ko waxee léegi aussi ak grand Ousmane, lii mooy wane ne gars yi dañoo engagé wu, gars yi dañoo am bëgg-bëgg ci lamb, parce que mënoon nañoo wax ne dañu organiser tey ñu tere leen ñu bàyyi, mais découragé wuñ benn yoon, ñu ngi programme waat lamb ji le 27.
Le 28.
Astafurlah, le 29, le 28 ak le 29. Waaw, le 28 ak le 29 mars 2021. Te moom lañ organise, moom lañ programme waat lamb ji. Donc grand Sangul, yow aussi ñu bëggoon xam lan mooy sa réaction ci lamb bi nga xamante ne gars yi dañ leen tere ngeen tëgg.
Waaw, mais xam nga du suñu coobare. Waaw, bu doon suñu coobare rek lamb ji am na. Waaw, boo xoolee Mbayang ñëw na, mu ngi fi. Tëggkat yi ñu ngi woon ci yoon bi di ñëw, mais laata ñu yegg si boobu xamuñu ne lamb ji
Bâche yi defoon nañ, bâche yi defoon nañ lépp. Waaw, am na mbër yu ñëw jógee seen dëkk ci dëkk yi sax ñëw. Waaw, kon xale yi ñu ngi fees bi del, Mbayang mu ngi fi di yëngal fii. Waaw, métti na ñëpp, mais mënuñ si dara, du suñu coobare. Ñëpp aussi nañ xam loolu, dëkk bi dafa am loi.
Boy.
Waaw, loo gis rek dafa am loi, mais def nañ ci lu ñu ci mën. Waaw, mais dañu dernier moment ñu ne kayit bi génnul. Waaw, mais def nañ loolu nag, mënuñ ci dara, xanaa jàpp reporté waat ko ba le 28 ak le 29, incha Allah. Boobu moom du raté. Boobu incha Allah bu yeboo na ñëpp préparé, mais ñaari drapeau lay doon. Bii benn lañ ko bëggoon def, mais bii di ñëw ñaari drapeau lay doon.
Mais ñaari Tànk ak poids lourd, comme ni ñu ko waxee, ñoom dañoo programme waat lamb ji le 28 ak le 29 mars 2021.
Tànk ak poids lourd.
Léegi benn drapeau ngeen waxoon cinq nag, léegi boo leen ko defee ñaari drapeau 2 jours yi, mise bi day yokk wala? Parce que gars yi soxla nañu loolu.
Waaw, mais dañuy xam, après dañuy xool ni ñu koy organiser rek. Dañoo mun a yokk mais mënuñ ko wàññi. Waaw, yokk rek mais mënuñ ko wàññi. Waaw, bu boobaa aussi buñ demee ba mu kii ba ñu, waaw, après dinañ ko lancer kii bi ñëpp dégg ko. Waaw, mais tànk ak poids lourd lay doon.
Donc loolu leer na, tant que poids lourd lay doon le 28 ak le 29 mars fii ci Diofior. Gars yi bàyyi mu benn yoon. Di leen di jaajëfal bu baax a baax sama grand yi, di leen di wax di courage, parce que lii aussi dafa métti, organiser woote àdduna yëpp, gars yi ñëw ba fii nii, lamb ji mujjul am. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
Waaw, ñu sànni ci tuuti rek quoi, mais naa gars yi xam daal ne waa ASC Nalor de Diofior ñu ngi pare fas yéene pour liggéey ak waa amateur yi, parce que li nga xamante ne moom la amateur yi soxla, moom lañ leen bëgg a jox ba mu doy sëkk. Lamb bi day neex te incha Allah day neex. Fas yéene nañ nag le 29, le 28 ak le 29 ngeen seetaan loo xam ne ñu ko incha Allah. Mbayang lu mu la nag ak moom teg bi dinañ ko yokk bu baax a baax, mbor yi dinañ kontaan bu baax a baax, loolu lañ bëgg. Mais comme affaire bi tey la am, dañuy bàyyi ba suba ak ginnaaw suba, danañ xool nu ñuy organiser wu ba yokk teg bi. Après nag ñu lancé ko waa adduna bi yëpp, parce que duñu wax ne waa Sénégal, waa adduna bi yëpp la ñuy pour ñu ñëw fii le 28 ak le 29 mars.
Donc loolu leer na, le 28 ak le 29 mars fii ci Diofior lay doon. Lamb ji dañ ko reporté le 28 ak le 29, mais bàyyiwuñ ko. Mbayang lu mu lay doon ci animation bi ak Momo Ngom. Loolu leer na. Donc gars yi jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Non bira bale ken.